Bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, fa inni usikum ayuha almuriduna bi taqwallahi taala wa bil ijtihaadi fi imtisaali awamirihi wa ijtinaabi nawaahihi. Wa alamu anna al iradata laysat bi mujarradi alkalaami fa xasb, bal inna maaha qaraa'inu tadullu ala sixatiha, ala wa hiya sidqu fi lmahabati walxidmati bi qadri alwusc walxaal. Faman saddaqa fi xubbi cheyin aasaruhu ala gayrihi fa yudhira fi llisaan wa yuathira fi ljawaarixi bilcamal, bi muqtada anna almuhibba liman yuhibbu mutia. Wa qaala jalla sha'nuhu: laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Wa qaala aydan: fala taxurrannakum alxayaatu addunya wala yaxurrannakum billahi alxuruur. Wa ma hadihi alxayaatu addunya illa lahwun wa lacib, wa inna addaara alaaxirata la hiya alxayawaan law kaanu yaclamuun. La magfiratu min Allahi wa rahmatun xayrun mimma yajmacuun. Wa ridwaan min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alazim. Wa laqad sadaqakum Allahu wacdah. Laqad xalaqakum Allahu bi iraadatihi li cibaadatihi wa razaqakum axyaaan bi fadlihi, wa satamuutuuna kama tanaamuun wa tubcasuuna kama tastayqizuun, summa ilayhi turjacuun fa yunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Nafacani Allahu wa iyaakum bil aayaat wa dikri alxakim. Alhamdulillahi rabbil xalq, wassalaatu wassalaamu ala rasulil xaq, sayyidina wa mawlana Muhammad. Ala in hada zamaanun qad kasura fihi nisyaan, wala taxsibanna Allaha gaafilan amma yacmalu zalimuun. Ayuha almuriduun, fatuubu ila Allahi taala qabla an yakuna li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yugniih. Wujuhun yawma idin musfira daaxikatu mustabshira, wa wujuhun yawma idin alayha gabara tarhaquha qatara, ulaika humul kafaratu alfajara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan sunu borom Yàlla nañu jéggal mbooleem suñuy rëcc-rëcc. Di ñaan sunu borom mi dara tawut te am lépp, man lépp, yërëm jaamam yi ci xeet bu ne, ci nu ne, di leen mën a xettali ci wet gu ne. Yàlla moom mi nga xam ne du fi jóg te yërmaaneem yaatu lool, suturaam it bari, Yàlla na ko sotti ci sunu kaw. Jamono jii ku dem ci barab yi ñuy dencee nit ñi di nga tiit lool, ndax bari gu ñu bari ci diggante mag ak ndaw, góor ak jigéen, li ci ëpp ay jigéen lañ ak i gone. Mu tiitlu lool, raglu lool, te barab yoo dem ci barab yi ñuy dencee da nga fa gis lu mel nii may wax. Ñenn ñii ay tawat faat leen, ñii ay soog faat leen, ñii ñu ne dañoo toog ba mu yàgg rek faatu, ñii yëg ci benn ci kaw dara rek daanu ci suuf, foo xam ne nii boo ko seetantele daanaka mën ngaa wax ne lii mënta woon a wërta mën a rey nit. Nga gis ku jaay ba noppi wëlbatiku dem këram toog, dindeegul sax lam takk ci ndiggam, far yam fa. Nit jox nit jug di dox, tàggu la bay dem, daanu ci yoon wi. Xeeti faatu win wu ne gis sunu jamono jii ñu di ko gis, waaye boo xoolee ñiy dund day mel ne kenn faatuwul, ndax fetteerlu ak déjjërle gu tar guñ nekkee. Yàlla nañu Yàlla doole yërëm ci barke bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke bi Sëriñ Tuuba. Tey nag ñu indi leen benn xutba boo xam ne Sëriñ Muhammadul Moustapha Mbàkke mi nga xam ne Yàlla dogaloon na mu wuutu woon, moo fi njëkk wuutu Sëriñ Tuuba. Xutba bu am solo, bu am maanaa, boo xam ne murit yi njëkk yi la ko dénkoon, ba tey amal na njariñ murit yu mujj yi. Kon ñu teewlu ko bu baax, moo tax ma indi ko ngir fàttali ko. Nee na maa ngi leen di dénk yéen mboolem murit yi, ngeen ragal Yàlla sunu borom. Na ngeen farlu bu baax ci topp ay ndigalam te wattandiku ay tereem. Na ngeen xam ne wax ne jébbalu naa, joxe naa sama bopp, muy iraada, muy ak taalibe, tënkuwul ci wax kese. Dafa am ay firnde yuy tegtale ne wér na. Mu ne bi ci njëkk mooy dëggal gi nga dëggal ci li nga wax. Bi ci dëggal gi nag day ànd ak sopp gi, sopp gi nga sopp kilifa gi nga xam ne moom nga jébbalu, loolu day wér. Di ko liggéeyal it, xidma bi mën na nekk ci biir daara ya, mën na nekk ci biir tool ba, xidma bi mën na nekk ci togg gi, mën na nekk ci lu ne. Xidma daal lañ ko tuddee.
Waaye lépp li nga ko koy defal, Yàllaa tax nga di ko ko defal, ak mun lim la ëppalee ci suñu borom te nga te mënoo jaa joti, mu dimbalee la ko ci kemtulaayal sa man-man ak sa tolluwaay. Mu ne képp koo xam ne ci xutba, ci bataa, ci xutba boobu bëgg na dara te muy dëgg ci moom, loola dana ko gënal leneen lu dul moom. Day mujj bëggeel ga da koy yóbbee làmmiñam, loolu rek lay tudd. Day mujj loolu day jeexital ci ay cëram, nga xam ne wax melokaanam woowu day mujj mel ne wax ji ki waxoon ne aji bëgg ju ne day topp ko mu bëgg. Anna al muhibba liman yuhibbu mutia. Sunu borom nee na qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wax la woon, wax na ko. Loolu nag loo bëgg rek faaw mu gañe la. Sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke radiyallahu anhu wax ci biir xutba bi ne Yàlla nee na yéen sama mbokk yi murid yi, bu leen seeni alal ak seeni doom fàttaloo Yàlla ci tudd ko, ci jaamu ko. Képp ku doom ak alal dox sa diggante ak sa borom, bu la Yàllay fitnaal ëllëg ci seen kanam la la koy defee. Li gën a metti ci nit moo di nga di ko toroxal ci kanamu ak njabootam. Mooy laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Waxaat na ba tey ne ci alquran ju leer mu ne bu leen dunduk àddina gi wor, bu leen seytaan it wor. Àddina mën naa wore, waaye seytaan it day wore. Bu la dara jotut nga nekk ci ak wér gu mat sëkk gu manqué wu dara, lu ci ëpp doo xam lu dul li la neex. Li la neex mooy gën a not ci sam xel. Xanaa Yàlla dogaloon ñu yaroon la bu yàgg te kala yoroon doon ab yarekat. Yarekat yu njëkk ya yaroon nañ yari wiin woo xam ne aw nit lu ñu wéet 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 seen bakkan du leen gañe. Fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Nit dugg na ci biir néegam bi gën a jafee dugg, malakul mawti fekk ko ca biir génnee ko. Nu mu koy génnee? Jël ak ruuxam dem. Faaw ñu tijji néeg bi, bu aajowoo dajji sax dañ ko dajji génne ko ci biti. Mu waxaat ci xutba bi ne wa ma hadihi alxayaatu dunya illa lahwun wa laib. Li ëpp ci dund àddina boo ko seetloo ba seetlu ko am po moo ci ëpp ak caaxaan. Moo tax muñ dee bu bëgg a lëjal xeli doomu aadama yi wala ñu bëgg a teg ay programme yoo xam ne baaxut te bu ñu leen ko waxee dañ ko nangu, ñu fexe indi làmb ak football, ñu sëgg ca nargan ca seen xel yi. Caaxaankat yooyee nekk ci ginnaaw loolu def pexe yi ñu bëgg a def. Mu wax ci xutba bi ne na nga xam ne dunduk alaaxira dëgg dëgg mooy ak dund. Wa inna daara alaaxirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Fexe ba am njëggalu Yàlla ak yërmaane Yàlla moo gën lépp lu doomu aadama bi di dajale fii ci àddina. Fexe ba am ngërëmal Yàlla li nga xam ne du ko joxub saay-saay, nee na loolu de ku ko am ku ne mucc nga tey, mucc nga ëllëg, te bu ëllëgee di nga fa dund dund goo xam ne nii dund gu kawe lay doon. Dalika huwa alfawzu alazim. Daane Yàlla nag du wor, ndax lim digge woon lépp def na ko. Yéen nag yéen ci des. Sëriñ Muhammadul Mustafa Mbàkke radiyallahu anhu wax ci xutba bi ne solos xutba bee tax ma indi ko tey, mu dëppoo ak loolu suñu jamono. Wax na ne Yàlla bind na leen yéen murid yi ngir rek ngeen jaamu ko, mu wërsëgal leen ngeen di dund, te bi ci biir dund gi am na lu bari lu mu leen defal lu mu xañ seeni moroom. Seetlu ko ci xar mi nga nekkal rek, ak bëy bi nga nekkal, ak ginaar gi, ak xëti mi, ba ci sa portable bi nga téye. Am na lu bari loo xam ne Yàlla defal na ko xañ leen ko ci matuk sutura. Bari na ci looy def loo xam ne ni am nga foo ko mën a defee, te ñoom ci mbedd mi rek lañ koy defee. Te ku ko gisoon ci yow xeeb la, dootu la teg fenn. Mu wax ne na leen wóor ne ni ngeen di faatoo, ni ngeen di nelawee, na leen wóor ne ni ngeen noonu ngeen di faatoo. Ku mas a nelaw rek xamal ne faatu bu mu la jaaxal, faatu jërul mu lay jaaxal. Faatu moom luy ñëw la, ab jullit da koy gëm rek. Dafa am ku mas a gént ay tànkam di dugg ci suuf, muy dox ci biir gént gi, tànk yi gën a jëm suuf. Mu yeewu wax ko benn borom xam-xam bu mag, borom xam-xam ba ne ko waajal, dénkaaneel, sa bisa ngi bëgg a jot. Mu jooy, mu ne ko diw looy jooy? Xanaa doo ab jullit? Xanaa Yàlla waxut alladi xalaqal mawta wal xayaat, Dee la njëkk a bind ci dund. Loolu jërul jooy, dénkaaneel te nga jéggalu sunu borom te dabu te xam ne lii dara du ko tee ñëw. Kon li am solo mooy dee jërul ragal mukk ci àddina. Te am na ci ñoo xam ne bu ñuy bëgg a faatu, mbégte ma ñuy àndal ak kontaante ga ñuy àndal, Yàlla rek xam na mu toll. Dem rek la ñuy bëgg a def, waaye day fekk na nga waaj, day fekk nga waaj, ndax bu la wóor na ay tooñaa ngi nga ëmb ci sa yére bi, munoo dem, faaw nga taxaw. Mu ne nag danañ leen dekkal comme ni ngeen yeewoo. Ku bëgg a xàmmee dekki ak ku bëgg a xàmmee dekki nan la mel, nee na fexeel ba boo jógee ci ay nelaw, ni ngay mel, ni ngay yeewoo, di dugg, di jug, di dox say soxla, benn la rek. Ku faatu ku ne di nga dekk, te nit ñi danañ leen delloo ci suñu borom. Summa ilayhi turjauna. Suñ la bàyyi woon doo dem, waaye dañ lay delloo. Boo àggee nag yemul foofu, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mbooleem li ngeen mas a def lépp daañu leen ko laaj, ci biir néeg yi, ci biti néeg yi, ci li ngeen doon bind, ci li ngeen doon xalaat, yépp des na leen ko laaj. Mu ne na ngeen xam ne jamono jii may wax ak yéen tey, fàtte li la war bari na lool, te topp bànneex yi moo ko sabab. Waaye bul jàpp mukk ne li ñenn ñiy def di ay def ay tooñaange yu xóot te du mujj fenn, ñu naan xanaa Yàlla day seetaan. Yàlla seetaan de, mësta seetaan, talu ko sax. Waaye dafa xam ne kii li muy def mënu koo rëcc. Wiiri wiiri jaari ndaari, foo mën a dem ci moom nga jëm si. Koo kay Yàlla jërul mu koy seetaan. Day looy seetaan kay day fekk mu amal la njëriñ sax far benn yoon nag, wala nga ciy dolli ko xam-xam. Kon waxin la woo xam ne nit ku jaaxle moo koy wax, waaye wala taxsibanna Allaha gaafilan amma yamalu zalimun. Fii ñu fi dàqoon a tooñ, gënoon fee déjël, gënoon fee féttéerlu, jaaroon nañ fi, waaye ba mu leen nee nuut, xam nañu mbëra leen tee. Inna batsha rabbika la shadid. Kon nag nee na ngeen tuub dellu ci seen borom, balaa ku ci nekk ngay gis lu la doy sëkk, loo xam ne doo tal sa morom. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Bis boobu ku ne da nga am lu la doy. Am na ku baax ku nekkoon Tuuba, doon ko dénk doomam, bokk na ca la mu ko mujjee wax: li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Boobee bis ku ci nekk la ñu tegal ci sa kanam dana la doy sëkk walis leneen nga neen. Ay xar kanam nag dana fa leer, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ala kulli xaal, Sëriñ Tuubaa nee na mbooleem ñi ma sopp te muy dëgg ci ñoom, ëllëg seen xar kanam moom dana fa leer te muy dëgg ci ñoom. Loolu nag ay jëf yu leer yu wér moo koy màndargaal. Sëriñ Muhammadul Mustafa wax ci xutba bi ne na ngeen sàkkoo mucc ci waxtu yu mucc mën a amee. Dem ba mënatoo raw di daw, sonal sa bopp la. Watlubu najaata xabla fawaatiha. Na ngeen farlu ci li Yàlla digle yépp balaa ngeen tëlee ci man koo def. Mu ne yéen murid yi, fexe leen a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yi bàkk ak a kañ ci aaya bi. Sunu borom nee na: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Am na ci ñu gëm Yàlla ñoo xam ne la ñu xas a wax dara du tax ñu jóge wàcce. Mbooleem lu ñu xas a wëlëranteeg sunu borom, melokaan wu àddina mën a indi, ñu sax ca melokaan woowee. Am na ci ñoo xam nag seen fan du gudd, waaye ñu pësteef la ñuy doon. Am na ci ñoo xam ne seen fan mën naa gudd ba tey ñu pësteef la ñuy doon. Mboolem daal lu ñu waxanteeg Yàlla ne ko daañ ko def, duñ ci soppi tarfatal ayn. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Nee na yéen murid yi, na ngeen fexe bokk ci gaañooñu. Waaye koo xam ne boo génnee fii ci réew mi dem ci yeneen réew yor yeneen i melokaan, nga xam ne sa yére bi nga xam ne aalal rek ci nga waaxoo ko sol, ñu mën nañ la koo soppil. Sa pas-pas ñu soppil la ko, say wax ñu soppil la ko, saw doxalin ñu soppil la ko, xeebal la mboolem li nga yor nga nangu. Loolu de baaxul ci nit, waxuma laa ko murid. Mu wax ci xutba bi ne bu leen soppi, ngal la waaye bu leen soppi. Xool leen fi ngeen gane àddina ba fi ngeen doonee gone gu tàmbalee dëgër ba Yàlla def leen li mu leen def. Bu leen soppi mukk seenu melokaan. Man ngeen dem ba yilif lu bari bari, waaye bu leen soppi ko. Mel leen ni ngeen meloon, jàpp leen ni ngeen jàppoon, dox leen ci li ngeen doon dox, yokk leen ke man ngeen a dolli, waaye bu leen soppi. Inna Allah la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla ni muy àndeek aw nit mën na koy sàmm kemt laayal nit ki ni muy àndeek moom, waaye boo soppi rek Yàlla du soppi. Mu ne bokk na ci lii tax ngeen gën a mën a mucc yéen murid yi, te soxla nañ ko tey ndax jaaxle nañ. Lii gën a tax ngeen mucc ngir ngeen am li ngeen bëgg, ngeen fexe ba dëppoog li ñu leen tànnal. Bu ngeen dëppoog li ñu leen tànnal day da ngeen mucc de, te gën gaa rafetu mucc, mucc gi dara du ci manqué bu ngeen dëppoog li ñu leen tànnal. Kon loolu jàngi la laaj.
Ku ko ëmbale na nga ko jàngi. Fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Sëñ Moussa Ka neen man ko xamul laajul ko xam xaw ma wala yam, ku toppatul Yàlla na topp waaye mbaa lu ko def ba mu ko xul fa laa yam. Kon nit loo ëmbale dama laaj ko moo gën. Yaa ngi jël sa oto di doxee say soxla ngir ne yow fii mu nekk nii talatoo jàng, jàng weesu na ci yow. Nga dem ba mu yàgg ndeysaan sa yoon dog fa, nga yem fa, ñu war laa jël dem robi la. Waaw, li nga doon doxi ba mu tee laa jàng, boo àggee bañ laaj la looy lay. Kon fii lu fi mënta def, luñ fi mënta def amut, ndax lu bari doomu aadama jéem na ko ba koy def. Kon nag ñu farlu rek te góorgóorlu baax te yokk sunu yéene ak sunu yitte te dëppoog njàngale mi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa jàngal. Ci biir xutba bi Sëriñ Mouhamadul Moustapha wax na ne na ngeen farlu ci topp ndigal ak bàyyi tere, ndax nee na ndigal yi mooy yoon yi nga xam ne moo jëm aljanna, tere yi mooy yoon yi nga xam ne moo jëm sawara, si nga xam ne carburant bi koy taar mooy nit ak xeer. Yàlla nañ ci Yàlla musal, wal iyaadu billahi la wax amin. Wax na ci biir xutbaam bi ne képp koo xam ne li Yàlla digle mooy sa fas wi ngay war, boo ko jëlee xiir gi dàq ko ba mu tëb ak yow, nee na la ci digg aljana la lay wàccee. Képp koo xam ne li Yàlla tere mooy sa fas wi ngay war, nga jël xiir gi dàq ko, ànd ak bànneex, lu la neex rek nga xam, xamoo lii dëgg, nee na ci digg sawara la lay wàccee. Te moom mii ñi njëkki mooy ki njëkk a wuutu ci sëriñ, wuutu Sëriñ Tuubaa ci xilaafa almuridiya, te lii la wax. Kon boog li wér te wóor mooy ñoom leeral nañu li ñu war a leeral, wax nañ la ñu war a wax. Kon jéem a jubbantiku rek tegu ci yoonu siraatal mustaqim moo fi sës, te bañ a nax sa bopp. Am na ñoo xam ne lu neex rek lañ xam, wax lu neex rek, waaye dañoo moomul li ñuy wax rek, waaye bu ñu ko moomoon waxee ko ne Sëriñ Tuubaa am na feneen fu mu wax ne rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maaxi xururun yaay. Du xuppe, du tiitale, du indil nit ki njaaxle, waaye day lu wóor. Soo bëggee dimbali nit ki da nga koy wax lu leer, mu xam fi muy teg tànkam ba bu ëllëg. Ëllëg dafa metti, nit fu muy dem fu ne bu ko fa xamul wax ko lu leer lu koy tax a mucc foofee mu jëm. Daan ne nag képp koo xam ne yaa ngi bëgg a war saw fas wala yaa ngi bëgg a taal sa oto, fas na départ rek la wax nag, waajal bu baax a baax a baax balaa li lay war di la daaneel ci paxum dee mu betteel. Kuy bëgg a tukki nee na nga waaj baax li ngay war balaa li ngay war di la wàccee ci di la daaneel ci paxum dee. Nee na su fekkente ne bi tënkoo woon ci ndigal sunu borom, lu ci ëpp bu la daaneelee de damm yi ngay damm néewaana mu mën a faju. Kon wàccaay wa mat na ko. Mu ne maa ngi leen di woo yéen murid yépp ci topp sunu borom subhanahu wa taala. Na ngeen xam ne ñi ñuy tuddee qutaa turuq, qutaa turuq mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw ci ay yoon di nangu alali nit ñi. Sëriñ Mouhamadul Moustapha nee na xam nga ne mett na ba mett nga tukki liggéey lu la loo xam ne sa njaboot xaj na ca ak dëkk bi nga jóge woon, nga indi leen ko ñu kar la nangu lépp, futti la ba nga set, bàyyi la ak tubéy ji nga sol ak i daal. Ku ne xam na ne mett na, kersa ngay duggee ci dëkk ba. Nee na loolu day misaal moom ci àddina noonu la amee ci misaalu alaaxira. Am na ñoo xam ne nii dogaale nit ñi ci seen diine, fekk ku dox jëm ci Yàlla ñu dogaale ko rek lañ fi nekkee. Mu ne qutaa turuq al muslati ila llah muntashiruuna fi kulli makaan. Ñii dogale nit ñi ba nañ jëm ci Yàlla, di dogale seen, di yàq seen jikko ci rafet, di yàq seen diinete. Nee na ñooñu bépp barab boo wàcc ci àddina da nga leen fa fekk. Ngeen bàyyi ko xel. Yoon yi nga xam ne mooy sànke ba doo am, ba doo aw fi nga war a aw, nga xam ne ay ñal yu bari lañ lay tegal yoo xam ne benn boo ci jaar bu ci nekk mën ngaa dem ba ne fuy fii, te soo ca toppee musiba rek ngay mujj, ca ngay mujj. Nee na yoon yooyu bari na loolu ca jamono ju ne mën nay bari. Wali anna subula al mudillata an il manahiji kasiratun fi hadihi al azmina. Yoon yi sànke ñu di ko xàllal doomu aadama yi, te ñu koy xàll doon ñoo xam ne nii seen bopp rek leen tax a jug. Nee na bari na lool, ngeen bàyyi ci xel balaa ngeen cee dugg di ci sóobu. Dégg nañ fi ay mbootaay yu ne ak i kuréel yu ne, te fu sori lañ jóge ñëw ci sunum réew, te yàgg nañ fañ ne, ñuy soppi xalaat nit ñi ci fas yéene leen def ay yeneen i jëmm nga xam ne daanaka dañoo bëgg nit ñi doon ay bàyyi ma léegi. Bu la neexee nga taxaw ci mbedd mi simmi ko ba set, bu la neexee nga taxaw ci mbedd mi def lu la neex, loo daan def ci biir néeg mën koo def ci mbedd mi. Maanaam bëgg a dindi ci yow kersa. Ñuy doxee ñetti mbir li ñuy wax alxurriya, al musa al tasaabuq wala al musaawaat, al ixaa, muy ñetti mbir. Mbokkoo ak ku ci nekk la nga bëgg a def am nga ci sañ-sañ, Ak ñëpp a yem, ñëpp yemuñu. Ku wax ne ñëpp a yem it da ngaa weddi sunu borom. Yàlla moo jël ñii teg ko ci kaw ñii, mi ngi ci alquranul karim. Loolu nangu ko gëm ci dogal sunu borom la bokk. Waaye nag du tee, maanaam misaal mi gën a gàtt mooy jigéen mënta yem ak góor. Góor mënta nàmpal, jigéen mooy nàmpal, jigéen mooy togg, mooy toog ci kër gi di ko saytu, yor njaboot bi. Góor gi gën dem liggéey. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kon nag mbootaay yooyu li ma wax lu tuuti la, waaye bari nañ. Sëriñ Mouhamadul Moustapha ne wax ci xutba bi ne na ngeen farlu ci seen diggante, rafetal leen seen diggante te bañ a juyoo. Bu leen intérêt àddina yi juyoo, kii jëm nii, kii jëm na des, kii di yàq deru kii, kii di yàq deru kee, da leen di néewal doole rek. Bis ba baa ngeen koo xam, ngeen àgg ci mujj ga. Fi ngay yàqee deru nit mbaa muy yàq sa der, boo demee ba war fay jógee ci nga naan man de diggante bi xajoon naa, defoon fi leneen xaj na fi. Te am na ci loo xam ne ñàkk waxtaan rek, waaye booy waxtaanoon ci waxtaanu dëgg ak jéggoo ak déggoo mën naa am. Loolu nag mi ngi ko wax ne wajtahidu aydan fi islaahi daati baynakum, nekk leen benn loxo, li takunu yadan waxida, na ngeen doon benn loxo. Wal yuhibba kullu waxid minkum maa yuhibbu li nafsi, ku ci nekk lam bëggal boppam na ko bëggal moroomam. Na ngeen dimbalante ci ak ragal Yàlla, na ngeen dimbalante ci ak mbaax, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak noono. Bul dimbale kenn ci ak noono. Noono moom bu ci jàppale kenn, day néewal doole jullit ñi rek, di xajamal seenu doxalin, benn njariñ duñ ko am. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Mu tëjee xutba bi ne na ngeen am teggin seen digganteeg ñi leen jiite ci réew mi, ñi leen jiite, ñi jiite réew mi. Nee na na ngeen am teggin seen digganteeg ñoom, ndax dañ leen di mën a toroxal, dañ leen di mën a indil ay pexe ak i tuuma yoo xam ne bu ñu ko tegee ci seen kanam wedd dañ leen te ticc, te bu ngeen reppee ci biir kaso bi ngeen jëm. Kon na ngeen doxale seen diggante ñoo ay teggin, maanaam jëflante bu rafet dana tax loraange du bari mbaa sax du am. Wa ta'addabu maa ru'asaai ahlil amri, lépp luy indi tazalzul ak fasaad ak fawda, muy ak yàq ci biir àddina, ñii di taal ay pono, lu ne ñu dugg ci loolu, bu leen ci bokk. Soo ko waxee nag dañuy yaakaar ne yow daa am foo bokk. Bokk ma fenn, Yàlla laa àndal ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Lii may wax nag ay waxi sëriñ Mouhamadul Moustapha la. Ku dem ci téere bi nga xam ne sëriñ Mahmoud Ñang, sëñ Modou Mamoud Ñang moo ko def, di nga ko fekk ci biir. Kon loolu la tëjee xutba bi, daal ne li anna salaamata wal aafiyata xayrun min gayrihima. Fexe ba jàmm dajale àddina, nekk ci àddina bi, fexe ba aw yiw am ci àddina bi moo gën leneen loo woote lu dul ñoom ñaar. Loo mën a woote lu dul jàmm indi woo fi njariñ. Kon nag xutba baa ngi noonu, yaakaar naa njariñ li kenn du ko nattable. Yàlla nañu sunu borom dimbali ci ñu mën koo jëfe, man koo dund, am toofeex yo xol bu yaatu bu ko mën a dékku. Di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ne àddina ji ñu nekk, ni ma ko waxee woon léegi, boo demee ci barab yi ñuy dencee da nga tiit. Li lay tiital nag mooy ñii faatu te li ñu bari xamoo lu leen faat. Tëb tëb faatu moom daa tawatoom xam nañ ko, nanga ma ko rey xam nañ ko, waaye tëb tëb faatu moom mett na lool, yéeme na, tiilu na, raglu na. Kon nag bay woo ñun ñëpp rek ñu jéem a waaj tuub te sant Yàlla. Nañ boole tuub ak sant Yàlla ak muñ dem ci suñu borom. Xutba bi nag maanaam mi foo ko takk weesu na ko. Bul dégg mukk dëgg nag di xool la la neex, xoolal lii dëgg rek nga jëm ci aw te góorgóorlu te dajoog sa xel tuuti, waxtaan ak moom, xool li nga dundagul léegi, li nga xam ne mooy ay faay-faay yoo fi def ak li la mën a amal njariñ li ci sa kanam, nga dox jëm ca te ànd ak muñ ak bëgg ak ñor ci li ngay def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.